Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Macky Sall, di ancien président de la République ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu Donald Trump ci lum jëlee woon dogal daal di dakkal ndimbal yi nga xam ne moom la réewu Amérique jagleloon réewu africain yi. Kii di président Macky Sall ne luy dëgg moom mooy que ne ndimbal li nga xam ne moom la réewu Amérique jagleloon réewu Afrique yi musta tekki dara, ndax ne ndimbal loolee boo ko jëlee daal di koy séddale réewu africain yi nga xam ne seen lim dafa daal di bëri lool. Ne xaalis boobee ginnaaw buñ ko defee ay pàcc buy agsi ci réewu africain yi day daal di nekk lu néew lool li nga xam ne du mën a développer benn réew. Ne lu leer ba am mooy que ne réewu africain yi ci fuñ daal di toll ci àdduna bi daal di nañuy dépassé di tàll seen loxo di ñaan wala di sàkku ay ndimbal ci beneen réew ngir mën a daal di nekk ay pays en voie de développement. Ginnaaw ba ancien président de la république bii di Macky Sall yëkkatee kàddu yooyee, kii di Guy Marius Sagna daf ko daal di tontu ci saasi. Kii di Guy Marius Sagna ne ancien président de la république bii di Macky Sall si lim yëkkati ay kàddu daal di ciy àddu, di ci loolee la réewu Sénégal di sàkku mu daal di ciy àddu, ndax ne ci réewu Sénégal président Macky Sall ñum àndaloon te muy ay ministre ak ay dignitaires, ginnaaw ba mu nekkee ci bopp réew mi, ne ñu bëri ci ñooñee dañ leen a daal di indexé ci ay rapport ba yoon oolu leen ci réewu Sénégal ngir ñu daal di ñëw daal di koy layoo. Nee nag si li ni mel mu suñ see dégg ancien président de la république bii di président Macky Sall daal di ciy yëy wala mu daal di ciy yàbbi, te ne sénégalais yu bëri dañoo bëgg président Macky Sall daal di leen di leeral si lu sabab ñu mu àndaloon ak moom ci wàllu boppam ñu téye woon alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk di ko doon pasar pasaree ginnaaw bañ leen dénkee woon bopp réew mi. Donc ne président Macky Sall ginnaaw bañ ko dénkee woon bopp réew mi mu daal di fiy am lu tolloog 12 ans, daa tàmm woon bokk ci ñi nga xam ne dañuy sabab réewu africain yi gën a daal di dellu ci ginnaaw au lieu que mu daal di tànn daal di bokk ci ñi nga xam ne dañuy jël réewu Afrique yi di leen yóbbu ci kanam. Donc ne président Macky Sall warut woon a xalaat sax benn yoon ci boppam génn ne day défendre ay intérêt wu Afrique, ndax ne moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo daal di yàq continent africain bi, bokk ci ñu doon luubal alalu askan wi, bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon jël réewu Afrique yi di leen jaay continent européen ak Amérique ci wàllu boppam. Ginnaaw li ni mel, kii di Assane Diouf di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waa BAD, brigade des affaires générales bu DIC, daal dinañ koy fekk ca këram ba nekk ca Géejawaay, daal di koy teg loxo ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi. Lu sabab nag waa brigade des affaires générales bii di BAD daal di teg loxo Assane Diouf, ñooñee amalaguñ benn communiqué buy firndeel lu sabab ñu daal di teg loxo kookee di Assane Diouf. Waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne ci fan yi ñu daal di génn, Assane Diouf da doon enchaîner live yi di yëkkati ay ŋàññ yu bari di ko doon jëmale ci régime bu bees bi. Te bokk na ci ŋàññ yi nga xam ne Assane Diouf yëkkati woon na ko daal di koy jëmale ci régime bu bees bi, moom mooy que ne xaalisu indemnisation bi nga xam ne dañ koo jagleloon prisonniers politiques yi te mu daal di toll ci 500 millions de francs ku nekk ci ñoom, ne waa gouvernement bi ci wàllu boppam ñoo ko jël daal di koy pàccoo seen biir, daal di koy lekk ba mu daal di jeex tàkk. Ndax kàddu yooyee moom moo daal di sabab ñu daal di teg loxo Assane Diouf, li ni mel dese nañoo leer, waaye nag li ni mel mun naa nekk akub motif d'arrestation. Ci fàttali rek, kookee di Assane Diouf ku jege woon waa parti bi di Pastef la ginnaaw ba ñooñee nekkee woon ci opposition bi, waaye nag ginnaaw ba ñooñee accès ci bopp réew mi, ci saa si la Assane Diouf soppeeku woon tàmbale di leen attaqué ba noppi dem di rallier wu moom ak membre opposition bi. Assane Diouf Bougane la njëkkoon a àndal, waaye ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany retiré woo ci seen politique bi, daal dinay bàyyeekoo ci Bougane Gueye Dany tàmbale di àndal ak Barthélémy Dias di ko topp ci bépp événement bu muy amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Adama Fall tamit di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne Daa am benn frère Ousmane Sonko bi nga xam ne day encaissé ay nit lu tolloog 1 500 millions de francs CFA ngir daal di leen di boole ci programme gouvernement bi nga xam ne dañuy jël ay Sénégalais di leen di yóbbu Qatar. Li ni mel sababoon na ñu tegoon ko loxo, daal di koy tëj ci kaso bi. Kii di Adama Fall nag, ginnaaw ba mu amee lu mot semaine ci biir kaso bi, tey lañ ko yóbbu woon ci biir tribunal des flagrants délits di ko fa doon àtte. Ci biir procès bi, procureur bi lu nekkoon sàkkuteefam moom moo doonoon ñu daal di jël ay daan yu diis a diis daal di koy teg ci ndoddu Adama Fall, ndax sàkku woon na ñu daal di koy tëj 6 weeru kaso, waaye tamit daal di koy amende ci lu toll ci 600 000 francs CFA. Waaye nag si li ni mel, sàkkuteefu procureur de la République bi, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi nangulul woon ko, ndax juge bi lu mu jëloon daal di koy teg ci ndoddu Adama Fall moom mooy toppee tuñ ko dara, yoon bàyyi na ko mu dem daal di ñibbi. Donc kii di Adama Fall tey bàyyi nañ ko mu dem daal di ñibbi fekk ji njabootam ginnaaw ba mu passé une semaine ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam, nekk ancien ministre ci régime président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dialogue social bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote le 27 février 2025, maanaam suba. Si li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay oo membre société civile bi, daal di oo ñenn ci parti politique yi, waaye tamit daal di oo syndicaliste yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal. Nee nag lenn rek lay daal di sàkku ci gouvernement bi jëmale ko ci ndaje loolee, moom mooy ñu daal di jël ndaje loolee daal di koy amalal sens bu mu war a daal di am. Ne warta nekk akub ndaje bi nga xam ne dinañ ci daal di nemmeeku ay xuppaate wala ay tiitalaate yuy bàyyeekoo ci régime bi di dem ci parti politique yi, syndicaliste yi wala membre société civile bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Aminata Mbengue Ndiaye di njiitalu parti bi di PS, ñu bokkal parti boobee daal dinañu fësal akub communiqué, amal akub sàkkuteef jëmale ko ci jëmmam. Si li ni mel, waa parti boobee di PS ne lenn rek la ñuy daal di sàkku ci kii di Aminata Mbengue Ndiaye, te moom mooy mu daal di démissionné ci seen boppu parti boobee di PS, ndax ñoom ne dañoo nemmeeku ko ne depuis ba kookee di Aminata Mbengue Ndiaye jëlee lenge yi daal di jiite parti boobee di PS, benn jeego bu am solo amalu ko jëmale ko ci parti bi. Ñoom ne tamit nemmeeku nañ ko ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye day génn lu bari ci réewu Sénégal dem ci bitim réew di fa daal di faju, te ñoom ne Aminata Mbengue Ndiaye désigné wul benn adjoint bi nga xam ne moom moo koy remplacer buy amal voyage am yooyee. Ne li ni mel nag ay lënc-lënc la yi nga xam ne day sabab parti bi du bouger centimètre. Ñoom ne tamit si lu yàggul dara amaloon na ñaari séminaire, waaye ne luñ fa tënkoon jëloon ko comme ndogal, ginnaaw bañ paree ci séminaire yooyee gisuñ kookee di Aminata Mbengue Ndiaye daal di ciy jëfee dara. Ñoom ne nag li ni mel moom moo sabab ñu daal di sàkku ci kookee di Aminata Mbengue Ndiaye mu daal di démissionné, bàyyi leen seen parti bi di PS. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.